Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafiici ummati wa ala alihi wa sahabatihi.
Alhamdulillahi alladi zayyana as-samaa bi zinati nujum wa sabbata al arda bi jibalin fi aqaasi taxuum. Allama al ashyaa bi ilmin waaxidin wa in taaddada al ma'luum. Wa qaddara al mahbuuba wal makruuha wal mahmuuda wal mazmuum. Laa yanfa'u ma'a man'ihi sa'yun fa kam min mujtahidin mahruum. Wala yadurru ma'a i'taa'ihi ajzun fa kam min aajisin waafiril maqsuum. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin salaatan tablughuhu ala almaruum wa ala saahibihi Abi Bakar almutasaddiq ala saa'ili walmahruum wa ala Umarin almuntasifi min alzaalimi lilmazluum wa ala Usmaan almujtahidi billayli idaa raqada an-na'uum wa ala Aliyin alladi sharufa bittaqwa wan nasabil ma'luum. Mbokki jullit yu tedd yi nekk rek ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla ci miraakalu mbindeefi Yàlla yu màgg yi mu bind, feeñal ko ci téeréem bu tedd bi di Alquran. Jamono yi yëpp ma ci ànd ak yow, ndax neexaayu Alquran a tax kenn du ca doylu ci di ko wax, kenn du ca doylu ci di ko déglu. Yàgg ak jamono mënut koo xewil, bari luñ koy wax ci làmmiñ mënut koo sàppil, bari luñ koy dégg du tax tamit ay noppi di ko yàbbi. Loolu mooy kàddu Yàlla gu màgg gu foor gi mu àddul ñu ci téeréem bi ne di Alquran. Téere bi dañuy xamal ay miracle rek bu bokk ci Yàlla ne maa leen defal guddi ak bëccëg, xamul benn bu ca dappetu. Bu fi bëccëg nekkoon rek ngeen torox ci coono, bu fi guddi nekkoon rek ngeen yaafus ci ay nelaw yu dul jeexati, te kon tamit da ngeen torox ci ñàkk liggéey. Moo tax xamul benn ci àdduna bi ñuy nekk ci bëccëg faw te duñ xam guddi, amul ñuy nekk ci bëccëg guddi faw te duñ xam bëccëg. Moo tax sama borom wax na ko ci téeréem bi: qul araytum in jaala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayrullahi yaatikum bi diyaayin afala tasmaun. Qul araytum in jaala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayrullah yaatikum bi laylin taskunuuna fihi afala tubsiruun. Seeti ko ca suratul Qasas aaya 71 jëm ba ci 72. Bu ñëpp nekkoon ci guddi ñu torox, bu ñëpp di nekkoon ci bëccëg faw ñu torox, kenn ku ci nekk di huutu sa morom. Loolu waxaat na ko ci aayaat yu bari, bokk na ca wa aayatun lahumul laylu Naslaxu minhu nahaara fa idaa hum muzlimuun, suratu Yaasin 37. Mooy ne ñun Yàlla ñooy wëlbati bëccëg bi demee ko guddi gi dëgmalu xegsi, ñu ne lii dee bëccëg la, te xoolal ponkal mu lay ni guddi ni mu rëyee, xamoo fu mu ko denc. Bu demee ba ci kanam mu ñëw installé ba guddi gi bëccëg bi, kon doo xam fu mu denc guddi. Jëmm ju rëyee ni guddi, xam nga ne Yàlla rek moo xam magasin bu mu ko mën a tëj. Ku dul Yàlla buñ la denc loo woon guddi mbaa ñu denc loo bëccëg nga xam problème, waaye yëpp moo koy denc bu ci soxla rek nga ñëw. Su ko defee kon nag li leen lépp ci wuutu xante gi dafay tegtale kartan ak Yàlla, di tegtale tabaarakallaahu màggaay ak Yàlla mi nga xam ne moo man lépp. Waaye gis nga ko tamit biddiw yi mu jël ko def ko ci asamaan si, mu nekk njariñ lu rëy. Yii mu tuddee ko kawaakib, yii mu tuddee ko nujoom. Loolu nag dañoo foog ne nujoom ak kawaakib benn lañ, mais dem nañ ba xam-xam trouvé na ñoom ñaar duñ benn. Da nga dégg ci alquran mu ne innama tuaduna la waaqia fa ida nujumu tumisat, suratul mursalaat aaya 7 ba 8. Fii mu ne ida samsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat, aaya suratu takwir aaya 1 ba 2. Mu waxaat tamit nag ci ida samaun fatarat wa ida alkawaakibu ntasarat, infitaar aaya 1 ba 2. Ndeke aaya ji dafay tegtale ne biddiw muy nujuum yi jamoo najmu ak kawaakib jamoo kawkab, ñoom ñaar duñ benn. Ci nag wuutee ci melal nujuum ak kawaakib ca waxtu taxawaayu bis pénc, ndax su boobaa sikk amut ci ne dañoo wuutee. Nujuum mooy koo xamee ne nii, mooy loo xamee ne nii leeram nga dana dem, su ko defee nag mu xotteeku teqalikoo ci ay xaaj, dajee xaat ca jëmmam ja ca wërngaluwaay ba, xànd ak nag set ak melom wooyu nga xam ne ma nga fa, doo fa gisati benn leer, leer ga moom mooy fay, mel ni làmp rek boo fay ko te fekk verre baa nga fa wër ko ne ñumm, waaye dara desu fa. Biddiw nag moom duñ koy melalee ci dem ak leer, moom xamul leer, duñ koy demalee ci mel ak leer, waaye bu mu waxee najmu rek dafa am lumière bu ca ne. Bu yowmal qiyaamee nag Yàlla lumière ba lay coupé, biddiw ba ne fa ñumm. Kawkab nag mooy jëmmi biddiw bi waaye bu xandut ak leer. Innal kawaakiba laa tuusafu bi dhihaabi diyaa bal bi mujarradil intishaar, wisaaroo rek ak xotteeku ak tasaaroo la ko Yàlla di wax. Moo tax mu ne Isa samaau fatarat wa isal kawaakibu ntasarat. Waaye ba muy wax najmu dafa ne fa isal nujuumu tumisat, dañoo effacé, dañoo far leer ga nekkatu fa, comme ñoom ñaar duñ benn. Loolu bu ko alquran di wax di tuddee biddiw yi tur yi dañoo foog ne benn lañ, mais ka ñi seen xam-xam màcc ci felak ñoo ñëw ba gis ne najmu ak kawkab duñ benn. Su ko defee nag benn bu ci nekk am na rôle. Xikmatu gi Yàlla tax mu bind biddiw yi ak importance su biddiw, alquran nañu koy wax. Wa huwa alladi jaala lakum nujuma, lu tax mu ne li tahtadu biha fi xulumaati albarri walbahri qad fasalna al ayati li qawmin ya'lamuun. Suratul an'am aya 97. Waxaat faneen ne wa alaamatin wa bi najmi hum yahtaduun, aya suratul naxli aya 16. Kon fii alquran wax nañu njëriñal biddiw, waaye waxut ko ci kawkab de. Maanaam bindal defal naa leen biddiw yi ngir ngeen mën a gindeeku bu ngeen di tukki ci lëndëm ak jéeri ji. Da nga mën a xam yow mi sa xam-xam màcc ci wàllu biddiw, da nga xam fan la penku bi ne, fan la xarfu bi ne, ba nga mën a gindeeku ci yoon. Waaye boo gëlëmee ci géej tamit nga xam ab biddiw, sa ak biddiw yi mën a laa orienté ba teg la ci yoon li ngay mën a jaar ba mën a teeri ci tefes.
Kon biddiw njariñam a ngóog. Maalik nag ku ca xir la mun a jàng leen ca lu ngeen di xamee waxtu wi rek ak lu ngeen di xamee fi guddi gi toll, waaye bu leen ci jàng lu ëpp loola. Ndax nag biddiw loo demee ba ca xam-xam màcc ci dana dem ba du bu la Yàlla dimbali dootoo gëmati dogal yi, ndax da ngay wéer lépp ci biddiw yi. Taw beek wërsëg yu yaatu yi ci ñenn ñeek nga xool ko ci biddiwam, wala wërsëg wu xat, ki war a faloog ki war a folleekoog ki nar a feebar ak ki feebar ak feebar ba du tax mu dal koog jafe-jafe yaak lépp. Bu sa xam-xam màccee ci wàllu biddiw mën naa dem ba nga xam ca lu xéemee yéeme, te loola nag bu sa pas-pas baaxul rek mën na koo yàq. Moo tax kon kenn du Yàlla ku dul moom, Yàlla rek a Yàlla. Su ko defee tamit na nga xam ne biddiw yaa ngoog maahiyatu nujum ak mawaaqi'u nujum, mooy biddiw yi maa aqrabu nujumi ilayna wa maa abaduha anna, mooy yenn ci biddiw yi ñoo ñu gën a jege ak yéen ñu ci gën a sori ak xeeti biddiw yi. Xam-xam bu bees bi jàngale na ko. Fala uqsimu bi mawaaqi'i nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna azim. Suratul waaqia aaya 75 jëm ba aaya 76. Xam-xam gu ñu ne biddiw ay jëmm lañ yu nekk ci asamaan, tasaaroo ci asamaan si tiim ñu. Su ko defee nag tabaarakallaahu mu nekk ci loo xam ne noonu la ko suñ borom indee, ay xaaj la nag yu topp darajatu xaraaratu satxiha, tàngoor wa. Moo tax am na ci nujuumu xamra yuñ koy tuddee, booba ba ca gën a néew tàngoor xaraara ba dana mat 3200 daraja ci tàngoor. Xam na nujoomu burtuxaaliya, xam na nujoomu safra, am na nujoomu bayda yoo xam ne dafa jeng jëm ci gel, maayiltun ila sufra. Xam na nujoomu bayda boo xam ne xaalisa la, xam na nujoomu bayda maayilatun ila zurqa yoo xam ne dafa jëm mel ni ci vert. Am na nujoomu sarqa, boobu nag moo gën a tàng, tàngooram wi tabaarakallaahu ci ay darajaat lu rëy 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 la, lu tara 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 tar la, da lu tara tara tar la. Waaye nag jant bi ci biddiw yi, jant bi mutawassitul xaraara min an-nujum as-safra mutawassitul xaraarati, bu demee ba xegg ci darajatu xaraaratu téegam ma, su ko defee lu mat 6000 ci daraja mat ko ci tàngoor wa, mu nekk loo xam ne lu tàng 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 tamit lay doon. Kon daal Yàlla bàyyiwul dara ci téeréem bi. Am na ci biddiw bu ñu tuddee an najmu saaqib, moo tax isa shamsu kuwirat wa isa nujumu nkadarat, fale mu ne wa samaai wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqib, suratu taariq aya 3. Yi la yëpp Yàlla nga koy wax ci najmu saaqib. Xam-xam yu bees yi dem nañ ba trouvé ba ko Yàlla di junji te jooja jamono ak tay li mu feeñal. Ubay ibnu Kaab dafa daan wax ne juróom benn aaya mooy juróom benn kawtéef dana am njëkk bis penc di ñëw. Léegi-léeg nit ñi dañuy nekk ci seen marché ya, leer ak jant bi dem. Léegi-léeg ñu nekk ci seen marché ya, biddiw yi di was di wisaaroo. Léegi-léeg ñu nekk ci seen marché ya, doj yi daanu, da ko defee tamit di yëngatu. Léeg-léeg ñu nekk ci seen marché ya, jinne yi di tiital nit ñi, di daw daw di làqu seen kaw, nit ñay daw tamit di làqu ca jinne ya. Su ko defee tamit mboolem dawaab yi Ak tóyóor yeeg wuxuus yi, ñoom ñëpp dajee ci benn place. Noonu la ko Ubay ibnu Kaab firee. Waaye Rabiu ak Xasan ak Daxaak tamit wax na ko: wa isa nujuumu kadarat, ay tanaasarat, in kadarat bi maanaa tagayarat. Waaye gis nga ko yile yëpp, suñu borom tabaarakallaahu mi ngi koy wax ci téeréem bu màgg bu tedd bile. Bàyyiwul ca dara luy jariñ nit lu dul ba wax na ko. Wax na ci ngelaw yi, waaye tamit tabaarakallaahu wax na ci niir yi, ni mu amee bu góor ak bu jigéen ñi tëbante ba ñu mën a am résultat wu ndox, taw mën a génn, ak ngelaw relation bi mu am ak niir ba mu naan: wallahu allazi arsala riyaaha fa tusiiru sahaban fa suqnaahu ila baldin mayitin fa ahyaynaa bihi al arda ba'da mawtiha kazalika nusuur, suratu Faatiri aaya 9. Loolu lépp Yàlla nga koy wax ni ngelaw amee relation ak taw ci huwa allazi yursilu riyaaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta ida aqalat sahaban thiqalan suqnaahu li baldin maytin fa anzalna bihi almaa fa axrajna bihi min kulli sabarati kazalika nuxrijul mawta laallakum tadakkaruun, Laaraaf aaya 57. Ak wa huwa allazi arsala riyaaha bushran bayna yaday rahmatihi wa anzalna mina samaa'i maa'an tahuuran linuhyiya bihi baldatan maytan wa nusqiyahu mimma xalaqnaa an'aaman wa anaasiya kasiiran, suratu Furqaan aaya 47 ba ca aaya 48. Lépp mi ngi tudd relation wu ngelaw ak taw. Nga xam ne téere bi tabaarakallaahu bàyyiwul dara. Xataa bind gi Yàlla bind niir yi, niir yi nekk ay façon, du wenn niir rek de, duñ fee ay niir la te yu wuutee la. Am na ci yoo xam ne rukaam la koy tuddee, am na ci yoo xam ne sixaab la koy tuddee, am na ci yoo xam ne tamit dana ko digale alwadqu muy taw bi, am na ci yoo xam ne dana ci formé ko albarqu melax gi, fa yusiibu bihi man yashaa'u wa yasrifuhu an man yashaa'u. Yooyu yëpp téere bi bàyyiwul ca dara. Xeeti niir yi, niir dafa bari ay xeet. Qur'an mi ngi koy leeral: alam tara anna laa yusji sahaban summa yu'allifu baynahu summa yaj'aluhu rukaaman fa tara alwadqa yaxruju min xilaalihi wa yunazzilu mina samaa'i min jibaalin fiihaa min baradin fa yusib bihi man yashaa'u wa yasrifuhu an man yashaa'u yakaadu sanaa barqi yazhabu bil absaar, ca suratu Nuur aaya 43. Ndax niir ñaari xeet la, dafa ci am wuy tàlli matale gox yi, am ci boo xam ne dafay tàlli kubéeral asamaan si, muur ko mel ni kubéer boo koy jël. Yooyu yëpp boo ko jàngee ci alquran, benn bi tabaarakallaahu dafay mel ni doj, benn bi day mel ni maanaam as-sihaab ar-rukaamiyu moom lay doon, waaye nag benn bi nag moom as-sihaam al-watqi lay doon. Ko defee tamit benn bi nekk mooy as-sihaab at-tabaqiyu, bii nekk tabaarakallaahu as-sihaab ar-rukaamiyu. Yooyu yëpp xam-xam yu bees yi dem nañ ba di ca wax. Waaye gis nga sax Yàlla négligé wut ci téeréem bi leen melax, bàyyiwul ci dënn muy ñaari kawtéef yu ca Yàlla di wax muy ñuy sàbbaal ak la ca borom xam-xam ya wax yépp, bàyyiwul ca dara ci téeréem bi. Su ko defee tamit noonu lay toppee téere bi ci kawtéefu suuf ak asamaan ak taw beeg ndox mi, banaan wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin ak wa anzalnaa minas samaa'i maa'an bi qadrin. Yooyu yëpp ma ngi koy wax. Muy téere boo xam ne daal wallahi buñ ko xamee Suñu àdduna bi jàkk suñ ko pratiquer na ko Yàlla bëggee, suñu àllaaxira bi ëllëg tamit dana jàkk. Waaye xataa téere bi bàyyiwul sax géej yi, bàyyiwul dex yi, bàyyiwul rabi àll yi ca dëkk. Banaanu wala si saxaral baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu hilyatan talbasuunaha wa taral fulka mawaaxira fiihi wa tabtaxu min fadlihi wa laallakum tashkuruun. Suratu naxli aaya 14 yëpp ma nga ca. Tabaarakallaahu ci wàllu niir yeeg wàllu dex yi ak wàllu géej yi. Ba ma ngay wax ne marajal baxrayni yaltaqiyaani baynahuma barsaxun laa yabghiyaani, ca ñaari géej yooya nga xam ne ña ngay laalante waaye seen ndox ma du duggante mukk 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 mukk. Te loolu lépp ci kawtéef ak suñu borom la, ak jëni géej yam ca def, ak gaynde géej yam ca def, ak mbooleem rabi àll yi nekk ci àll bi rek, yu ko mel ak yu ko melut ñu ngi ci biir géej gi. Suñ borom tamit def ko fa. Tabaarakallaahu. Kon nag téere baa ngoog di téereem lépp, waaye tamit di téereem ñépp. Xataa doj yi nga xam ne maanaam weñ yi sax yi nga xam ne ñu ngi koy ci génnee ci biir géej yi di ko jariñoo, te maanaam mi ngi bàyyi ko ci asamaan. Te loolu bu ko xam-xam moo ko trouvé. Laqad arsalnaa rusulanaa bil bayyinaati wa anzalnaa ma'ahumul kitaaba wal miizaana li yaquuma annaasu bil qisti wa anzalnaa al-hadiida fiihi ba'sun shadiid wa manaafi'u linnaasi wa liya'lama llaahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaybi inna llaaha qawiyyun aziz. Suratul Hadiid aaya 25. Wa anzalnaa al-hadiida la wax bi, xam nga loolu mu'jizatul qur'aaniyya la, te loolu xamuñ ko woon, waaye ndeketoo weñ yi ci kaw rek lay baxee ko, ñu foogoon ne ci suuf la dëkk. Déedéet, fekk nag kaw la soqee ko door a ñëw ci suuf si. Yooyu yëpp alquran bàyyi ko ba ci atuni zubural xadiidi xatta ida saawaya bayna sadafayni, yëpp tudd na ko ca. Su ko defee tamit téere baa ngoog di alquran, moom tamit nii mu mel ni la xéemoo ci nettali ay histoire yoo xamee ne ni bu taxutoon ak téere bi ba péncam Yàlla yooya histoire du leer mukk, waaye Yàllaa ko ñëw leeral ko ci téereem bile. Xam na ci téereem bi ay histoire yoo xam ne wallaahi bu Alxuraan xamutoon du leer. Xoolal solog lu fàdduli romains yi seen xare ba ak waa Faris, te booba ñaari puissance yi ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Yàlla dogal Rome ñi Faris gañe leen, te ñoom waa Faris yi jaamukatu safara lañ ak ci ay xërëm. Waa Rome yi ci diine yonentu Yàlla Isaa lañ tënk woon, gëm Tawreet ak Linjiil di ko pratiquer. Dañu xeexee nag Yàlla dogal Perse gañe Rome, mushrikuuna ya kontaan, lu ne ñu def di sar xolle. Yàlla ne leen danañu xeexaat, waaye buñ xeexaatee ala kulli haal Rome mii ñi gañe woon moom mooy mujj gañe Perse. Abubakar ak la ca xewoon bañ koy firee gëléem yam ca tegoon ak la ca xaju, Yàlla nam ko waxee woon ni la ko amee ne alif laam miim gulibati ruum fi adna al ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibuun fi bid'i sinina lillahi al amru min qablu wa min ba'du. Su boobaa na wa yawma idin yafrahu al muminuun bi nasrillahi yansuru man yashaa'u wa huwa al azizu rahim. Loolu nag wa'dallahi laa yuxlifu laahu wa'dahu walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun. Suratu Ruum première aaya ba ci juróom-benneelu aaya ba, soo demee danga ko ca fekk.
Gannaaw si yàggu dara rek ñu xeexaat Rom miñ gañe woon mujj gañe Faris, te loola Alquran na ko solo woon, te fekk na booba ñëwagut. Bu mu ñëwee tamit nam ko waxee woon noonu la demee. Gis nga ko tamit téere bile noonu la mel ci solo woon lañu wax ci yonentu Yàlla Isaa, naan dañ koo rey pàndar ko, ñu gëm loolu ay siècle. Alquran dañoo weerle ne dañuy kàcc. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulallahi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna allazina ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin ila ittibaa zanni wa ma qataluhu yaqina bal rafaahu llahu ilayhi wa kaana allahu azizan xakima. Suratu Nisaa yi aaya 157 jëm ba aaya 158. Te lii gëm nañ ko ay seekal di ca nax nit ña, ñu topp leen ca. Alquran na ñëw wane ne ki ñu rey tatt yaa nuus la, moom lañ pàndar, waaye yonentu Yàlla Iisaa Yàlla yëkkati na ko, kenn mënalu ko dara. Waaye tamit gis nga ko yonentu Yàlla Yusufa ba muy tudd ca suratu Yusufa, alquran di ko tudd, wa qaala al maliku, malik la wax de, te foofa Misra la, te xamoon nañ ne Misra ku fa mos a nekk buur dañ lay tuddee Firawnu, comme ni ku nekk fale Xaysar, Kisra ñu ne Xaysar. Waaye gis nga ko tamit ku nekk fale Turki ñu ne Xaaxaan, ak ku nekk fale Najaasiyu Éthiopie ñu ne Najaasiyu, na ko Seex na Tijaani indi ci Hamsiya ba ca saraxa ba. Ñu ne kon nag lan moo tax alquran moom buuru Misra yi mu koy tuddee Malik au lieu que mu koy tuddee Firawna, ba ne waqaala maliku inni ara sab'a baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'un ijaafun wa sab'a sumbulatin xudur wa uxur yaabisaatin yaa ayyuhal malu aftooni fi ru'yaaya in kuntum li ru'ya ta'buruun. Suratu Yusuf aya 43. Loolu dafa réeroon ñépp, kenn xamu ko woon. Waaye ndeketoo faraayina ya fi neexoon, muluk yi ñoo mujj ñëw not leen, rey leen, seen nguur ga far, muluk yi nag door fa mujj remplacer leen. Waaye njëkk seen njëkk faraayina ya ñoo fa nekkoon. Loolu kenn xamu ko woon, alquran moo ñu ko xamal. Ndeke aasa fi ayaamil muluk arruaat xaytu rabbaxa ala arshi Misra mulukun badalal farainati allazina inxasara xukmuhum ila said wa jaalu asimatuhum Tayba. Booba nag bañ leen notee nag rey leen, faraina yi nag léegi jeex fa, si la muluk yi nag door a ñëw jël fu ñu tuddee Tayba def ko muy seeni capital, ñu fay attelu. Foofa nag jóge jamono moo tolloog jamono yonentu Yàlla Yusufa. Moo tax ba muy ñëw mu ne yaa ayyuhal malikook waqaalal maliku, au lieu que foofa waxut Firawna. Te lii dafa nëbbu woon, réeroon waa historien yi, mais alquran fekk juddoon na ko bu yàgg, muy miracle bu mag a mag a mag a mag a mag. Waaye tamit gis nga ko Firawna mile jëmmam ja banu Israel la ci amoon sikk ne daal deena, ñii ne deexut, ñi sikk ci deex ak Firawna gi. Ñu ne daal balañ koo mën a gëm nañu jàkkaarloog jëmmam ja mën a ñumm rek. Yàlla dogal mu dee yàgg ci ndox mi, ndox mi lekkut ko yàqut ko, mu génn ak mantom ba. Boo demee tey Firawna ña ngi ko defal foofa ca Égypte. Boo demee ñu ko def ci ab verre, ñu koy romb di ko visiter di fay. Te loolu xamoon nañ ci sikk, alquran waxoon ko bu yàgg ne fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayatan wa inna kathiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Suratu Yunus aya 92. Loolu miracle la bu rëy bu alquran leeral te mu réeroon historien yi xamuñ ko woon. Waaye tey loolu lépp mu nekk loo xam ne boo demee da nga ko gis. Haamaan mii ci alquran gis nga ko timit, boo gisee Firawna di ko wax, alquran di wax diggante Haamaan ak Firawna, Da ca Yàlla feeñal boo ne Maurice Bucaille mooy wax mu ne xaqiqatu Haamaan te xam na kama bayana alquran. Moo tax mu ne wa qaala firawnu yaa ayuha almalau maa alimtu lakum min ilahin gayri fa awqid li yaa haamaanu ala tiini fa jacal li sarxan laalli attaliu ila ilahi Muusa wa inni la azunnuhu min alkaasibin. Suratul Qasas aaya 38. Fii kon wane na ne Haamaan am na, moo doon jaraafu Firawna ja, waaye sant gim ko sant muy tabax ci ciment te booba wala jóge jamono tey lam ko waxoon mu koy tabax fa alqid li yaa Haamaan mooy ki ko njëkk a wax faxin woowu. Ndeke tey mooy ciment bi tey ñuy tabaxee immeuble yi di ci tabaxee, te xoolal bi ko Alxuraan tudd ak tey fi ko Yàlla feeñalee ci jóge jamono kenn xamut kañ la xoon. Kon alquran na ngoog Maurice Bucaille wax na ko di tudd ak alquran ci jëmm ca turam wa di Haamaan boo bokkoon ca mbooloo Firawna ma di sàkku ci moom mu tabaxal ko benn sato te tabaxee ko ci ciment. Loolu xam nga miracle bu rëy la. Waaye tamit yi alquran ngay fekk muy tudd masakinu qawmi Aad, te booba xam nga yonent bi xaaju bu ta juddu ci saahir wax te xam nga loolu du xuraafa mu tudd ko. Boo demee tey yaa ngi dégg Nicolas ak maanaam al Madina Australia ak lañ ca wax seen dëkkuwaay yile alquran ba mu koy tudd bu yàgg la ci wazkur aqa aadin id anzara qawmahu bil ahqaaf wa qad xalat nuzuru min bayni yadayhi wa min xalfihi alla taabudu illa allaha inni axaafu alaykum azaba yawmin azim. Suratul ahqaaf aaya 21. Ak alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zatil imaad allati lam yuxlaq misluha fil bilaad. Loola kañ la xoon? Kenn xamut kañ la xoon, waaye gis nga fekk Yàlla tudd na ko bu yàgg yàgg yónni woon ci ñoom seenam mbokk mu ngi tuddee Huut, yónni ko ci nit Aad ñu njëkk ña, ñu nga dëkkee woon ca beeñ ba. Dem nañ tey ba xam foofa. Boo demee tey Ikrimatu mu ne Ahqaaf mooy doj la ak ay xuntu. Ali Abi Talib mu ne Ahqaaf mooy xuuru xadaral, maanaam xuur la ci xadaral mawti, ñu koy tuddee Barhut. Foofu falay arwaaxul kufaar yi dajee, ku sa rooxu génn ci xéeféer foofu la jëm. Yàlla tuddal nañu Aad ne ñoom nekkoon nañ di ñuy dund ca Yaman, ca beeñ ba. Su ko defee tamit nekkoon ñu ngi sapp dëkk foo xam ne dañoo sappoon géej gi, ay garab nekk fa wër leen, ci foofu lañ daan dund. Gis nga tamit irama saatil imaad, ndax ñoom dañoo dëkkee woon ay néeg yoo xam ne ay néeg yi dañ koo nekk lu ñu ràbb rek, waaye yëkkati ko ci ay keno mu nekk yoo xam ndax ñoom dañoo nekkoon ñu ëpp kartan ci nit ñi, xamoon doole. Ibnu Kasir wax na lu mel noonu seen tabax yaag la ca aju ak garante bi mu garante woon ak li ci aju. Su ko defee nag alquran leeralal nañu xawmu Aad ña tabaxoon nañ ab dëkk tuddee ko Iram. Alquran bi ñuy wasa faf rëyaayu dëkk ba ak rafetaay ga. Gis nga waajooju ma la ko nettali ka gëlëmam go réeroon mu dugg fa waat ne moom xaljaana la dugg. Ba Umar ibn Xattaab moo ko mujj gàggante ko ne ko déedéet, yow yaa ngi demoon ci dëkk bu ñu tuddee Iram, nit Aad ña ñoo ko tabaxoon. Kon li leen lépp ay dëkkuwaay la xoon ca yàgg ak jamono. Loolu alquran na ñëw xamal ñu ko ak ñoom niñ nekkee woon ay ponkal ba Yàlla ne awa ajibtum an jaakum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum li yunzirakum waskuru iz jaalakum xulafa min baadi qawmi nuuhin wa zaadakum fil xalqi bastatan faskuru ala alahi laallakum tuflixuun. Maa ngi leen di wax te ne atabnuuna bi kulli rii'in aayatan ta'basuuna wa tattaxisuuna masaania laallakum taxluduun wa ida batastum batastum jabbaariin fattaqullaha wa atiuni wattaqu alladi amaddakum bima taalamuun amaddakum bi anaamin wa baniin wa janaatin wa uyuun inni axaafu alaykum azaba yawmin azim. Suratu Shuara aya 128 jëm ba 135, boo demee da nga ko ca fekk. Li lépp nekkoon seeni dëkkuwaay, alquran ñëw addu ca, te mu nekkoon jamono ju yàgg réeroon historien yi, waaye ba ca alquran waxee ba léegi la mujj feeñ ba kenn réeréetut ko. Waaye tamit yahuud yi ak allié gi ñu doon allié xamuñ ko woon, réeroon na waa historien yi, mais alquran na ko wax. Li mel ni tey li ma yataxaalaful yahud ma al aqwa, ñu gën a xam doole dañuy dem di allié ñi gën a néew doole. Foofa bu ko alquran di wax ne duribat alayhimu zillatu aynama suqifu illa bi hablin min allahi wa hablin min annaas, allié bi ñëw, wa baawo bi ghadabin min allah wa duribat alayhimul maskanatu dalika bi annahum kaanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluuna al anbiyaa wa yaqtuluuna anbiyaa bi gayri haqqin dalika bima asaw wa kaanu ya'taduun. Ala Imran aya 112, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye tamit yaa ngi fekk ni alquran leeral la leen maa xiirtal ak mbañeel ak nooneel ci diggante seen diggante ñoom yahuud yi ak musrikiin yi, kenn du ci bëgg sa morom. Loola nam ko waxee woon solo ko noonu la xamee. Moo tax mu ne faxtalafa laxsaab min baynihim fa waylun lillazina kafaru min mashhadi yawmin azim, ak fa muy waxee ne min lazina qaalu inna nasara axasna mithaqahum fa nadu ma zukiru bi fa aghrayna baynahum al adawata wal bagda ila yawmi al qiyama wa sawfa yunabbihum llah bima kaanu yasnaun. Suratu Maayida aya 14. Te xool te yahuud yi niñ bañeente ak nasaraan yi, kenn ku ne ña ngay wax ne sax yahuud yi ne aljaana ñun rek a fay dem, nasaraan yi ne ñun rek a fay dem, xamul kenn ku ci yéene sa morom sax. Aljaana ju yaatu bi ñëpp xacca ña ngi cay siisante. Ashaabul kahfi tamit seen histoire dafa réeroon ñooñ jamono, mais alquran na ko leeral, xamal ñu place baak lieu baak dëkk yaak lépp ak lañ fa sax ñoom ci seen bopp ci seen xuntuma. Boo demee ña nga nekkoon ci ñaari dëkk yu ñuy tuddee uf suus, benn ba ñu ko tuddee turu suus, nga xam ne foofa moo doon seeni place ñu nekkoon fa. Alquran na ñëw xamal ñu tabaarakallaahu 300 at ak ci samsiya, 300 at ak juróom-ñeent ci xamariya lañ fa sax. Waaye tamit ak ba ñu daan nelaw nañ daan wëlbatee seen wàllu ndeyjoor ak càmmooñ, loolu xam-xam bu sew la mujj médecine dem ba trouvé nit ki bu tëddee woon benn côté rek dafay am góom yoo xam ne kenn du ko mën a fajati, moom dafay joxe jàngoro yu bon. Moo tax tëdd ba ci kanam nga wëlbati ko xaat, tëddaat ba ci kanam nga wëlbati ko xaat, waaye ku jëloon benn côté tëddee ko rek du baax ci yow. Kon bu demee ba alquran bi nettali naan am xasibta anna ashaabal kahfi war raqim kaanu min ayatina ajaba id awal fidyatu ila al kahfi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adadan summa ba'athnahum lina'lama ayyul hisbayni ahsa lima labithu amada. Loola lépp ba muy wax naan ñu ngi leen wëlbati wa nuqallibuhum zaatal yamini wa zaata shimaali. Xoolal loolu rek, médecine dem nag ba trouvé ne bu wëlbati gi amutoon dañuy nëb. Moo tax yàlla wëlbati leen ñi tëdd leen ni buñ tëddee ba ci kanam. Waaye gis nga mu daari woon sax la andi, waxut ñoo leen wëlbati, waaye dafa na ñu ngi leen di wëlbati, muy tekki fi'l mu daari di tekki al istimraariya, di continuer rek. Kon nga xam ne loola lépp miracle la bu rëy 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 boo xam ne yàlla dong moo ko man. Waaye tamit boo xoolee ponk yi yàlla rëddee sariya bile yoonal ko, da ngay xam ne li ci yàlla dong la mën a baxi ko, ndax mbooleem lu ñu sariya andil xel nangu na ko, mbooleem lu ñu sariya andil cër yi ñu am mën na koo dékku pour jëfee ko. Ba yàlla ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha Laha ma kasabat wa alayha maktasabat rabbana la tuwaaxidna in nasina aw axtana yooya ba mu jeex. Ak fi muy waxee ne wa ma jaala alaykum fi diini min harajin millata abikum Ibrahima huwa samaakum muslimina min qablu wa fi hadha li yakuna rasulu shahidan alaykum. Waaye yooyu yëpp ak ba alquran di wàcci laa yukallifu laahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alu laahu ba'da usri yusran, demeet ba muy ñëw ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, gannaaw fi mu jaaree ci wa aqimu salaata ba ci kanam wa atu sakkaata, dem ba ci wallaahi ala naasi hajjul bayti, dem ba ci kutiba alaykumu siyaamu. Xoolal ma regal yooyu rek ak ni ko Yàlla doxalee. Yaa ayyuhal laziina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum fa in tanaaza'tum fi shay'in farudduuhu ila llaahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri zaalika xayrun wa ahsanu ta'wiila. Suuratu Nisaa aaya 59 yëpp ni ko Yàlla indee ak ni wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkari wa ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar ulaa'ika humul muflihuuna. Ak wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'daa'an fa allafa bayna quluubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwaana. Xoolal lu rek, kutiba alaykumul qitaalu huwa kurhun lakum wa asaa an takrahu shay'an huwa xayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Lii lépp Yàlla indi ko ci téere bi. Ala kulli xaal mu nekk tasriix boo xam ne moom rek a ko man. Kon li leen lépp dafa ñuy tegtal jommal gi téere bi jommal ñépp, jommal lépp, bàyyiwul dara. Xoolal ma xatte yi ci nekk yu jub, ku rey rey leen ko, mun leen fay jëlee rey ci lu dul rey. Yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatlaa alxurru bil xurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa faman ufiya lahu min axiihi shay'un fattibaa'un bil ma'ruufi wa adaa'un ilayhi bi ihsaan zaalika taxfiifun min rabbikum wa rahmatun faman i'tadaa ba'da zaalika falahu azaabun aliim. Suratu Baqara aaya 178. Kon ak wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruuha qisaasun, ba ca jeexelu ba nekk ci suratu Maayida aaya 45. Li la lépp Yàllaa ko man dëgg-dëgg ba ci innamaa jazaa'u llaziina yuhaaribuna Allaaha wa rasuulahu wa yas'awna fil ardi fasaad an yuqattalu aw yusallabu. Yëpp di ay régalu atte yu dëgër, yu tegu ci yoon, tegu ci maandu, tegu ci njub, ba ku ko topp rek sa lépp baax. Noonu tamit la téere bi jommalee ñëpp ci wàllu iqtisaadiya. Iqtisaad muy wàllu koom-koom, lu koy meññal, lu koy yokkal, lu koy gardel, lu koy yaatal. Alquran a man ñëpp ci wàllu économie, mu ci kenn. Moo tax mu ñëw daganal jënd ak jaay mi koy yokk, ñëw xaraamal lekk riba mi koy wàññi, xaraamal nger, xaraamal karta, yooyu yëpp day màbbu koom-koom. Moo tax mu ne alladina yakuluna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatahu shaytaanu min almassi dalika bi annahum qaalu innama albayu mislu riba wa axala allahu albay'a wa harrama riba faman jaahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila allah wa man aada fa ulaika ashaabu neer hum fiha xaalidun. Suratu Baqara aaya 275. Yi la yëpp mi ngi koy wax. Yonent bi ñëw ci ñi firil sariya neen teet leen juróom-ñaar yi xalake. Yan la? Mu ne ba leen bokkaale, ba leen njabar, ba leen rey nit, ba leen lekk riba, ba leen lekk xalali jirim, bàyyi leen daw bi sa xare, bàyyi leen xas gor boo xam ne ku set la. Yi la yëpp dafa yàq pénc mi. Moo tax mu ñëw ne ijtanibu sab'al mubiqaat. Qaalu ya rasulallah wa ma hunna? Qaala ashirka billah wa sihra wa qatla nafsi lati harrama allahu illa bilhaq wa aklu riba wa akla maal yatim wa tawalla yawma sahf wa qadfal muhsanaati al muminaati al ghafilaat. Xadis la bopp Buxaari yu ak Muslim yëpp andi nañ ko, muy xadis boo xam ne muttafaq la alayhi. Waaye gis nga ko kon yi la yëpp kenn mënu ko kudul Yàlla. Xoolal tamit ni mu jëmbatee économique ba tax mu jël benn ponk spécial muy ponkam ndimbal, joxe asaka, lu ñuy jàppee ci ñu xoomal ñi di ko delloo ki juróom-ñett ñu gën a néew doole ci société bi.
Yàlla xasru ko ne innama sadaqaatu lil fuqaraa'i, gannaaw bam ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha wa salli alayhim inna salawataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Suratu Tawba aya 103. Yi la yëpp xoolal tey li mën a indi ci koom-koom, li mën a defaree pénc mi, man fee jëlee tabaarakallaahu nay sam jëmbat tabe, man fee jëlee daataarloo li nga am, ñëw saxal solidarité muy dimbalante, man fee jëlee ak soxor yow mi néew doole, am ak cofeel ci ki nga xam ne moo xam lam xam mu ñëw bokk kook yow. Lépp lislaam bàyyiwut ca dara. Waaye gis nga nag li gën a gaaw ci mën a màbbu économie bi mooy riba ak nger, tabaarakallaahu ak neexalaat yu teguwut fenn. Yoola yëpp lislaam ñëw màbbu ko. Waaye lislaam tamit noonu la ñëwee man not ñëpp ci wàllu protection, mooy wàllu lekk lu baax ak ni nga koy lekkee, lekk yu baax yëpp mu xam vitamine ba boo ko defee feebar du la gaaw a dugg. Tabaarakallaahu yooyu yëpp alquran na nga koy tudd, bàyyiwul ca dara. Amul benn xeetu lekk bu baax buy jariñ loolu ba Yàlla tudd na ko ci téeréem bi, mu jàngale tamit nañ koy lekkee. Yooyu yëpp bàyyiwul ca dara. Xoolal ni alquran joxe gëdd fur wi: inna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha haban wa inaba wa gadban wa saytunan wa naxlan wa hadaa'iqa gulban wa faakihatan wa abban. Lépp nag mataan lakum wa li an'aamikum. Li ngeen moom jox naa leen ko ci xeeti ñam yi, li seen fas yi moom jox naa leen ko seen bàyyi ma yi. Bu leen boole li fas yi ak li ngeen moom yëpp di ko lekk, bàyyi fas yi ñi dem. Waaye loolu lépp dëgg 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 Yàlla rek a ko man. Gis nga ndox la njëkk a tudd, inna sababna al maa sabba. Gis nga ulamaa yi dañuy wax ne almaawu huwa asaasul xayaati, ndax nit ki dana soxlawoo ci màndarga ndox ci jëmmam lu ko dalee 55 jëm ba 65 ci màndaxa ci wàllu ndox, ci mën a dundal reexam yi, mën a dundal jëmmam ji, mën a dundal xolam, mën a dundal ay siddiitam ak lépp lu ca nekk. Ba Yàlla ne wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. Umar ibn Xattaab daan wax ne wa haysu yujadul maa'u yujadul maalu wa haysu yujadul maalu tujadul fitna. Loolu yëpp bàyyiwul ko dara. Moo tax gis nga gaa yi fonk ndox. Ñi Muusaa ña lu ñu waxoon: fad'u lanaa rabbaka yuxruj lanaa mimmaa tunbitul ard min baqliha wa qissaa'iha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha. Foofa mi ngi tudd fur wi ni mu amee maanaam vitamine ci jëmmi nit ki. Gannaaw bi mu tuddee ndox, lu mu ca teg mooy fur wi. Moo tax nit yi Muusaa nga tàllal seen loxo ne waxal sa borom ba ñu génneel ci liy suuf di saxal, muy buqool yeeg komkombar yeeg soble yeeg maanaam laaj yeeg ak xeet yooya, ndax yooyu li muy def ci jëmm amul dara lu ko mën a remplacer. Moo tax alquran fonk fur wi lool, fu mu ko tuddee rek tudd ko: huwa alladi anshaa jannatin maarusatin wa gayra maarusa wa naxla wa sar'a muxtalifan ukuluhu wa zaytuna wa rumaana mutashabihan wa gayra mutashabihin. Suratul An'am aya 141, boo demee da nga ko ci fekk. Gis nga xeeti lekk yu baax ci nit tamit, lu mel ni yàpp juri kër yi yam ca nangu diggante xar ak bëy ak nag ak gëléem ak yooya. Moo tax mu ne wal an'aama xalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kuluun. Yooyu yëpp tudd na ko ca. Gis nga lem ni ma xamee solo ci dundab doomu aadama, lem sax ak soow bàyyiwul ko, tudd na ko ca. Wal an'aama xalaqaha lakum fiiha dif'un mais wa manaafi'u wa minha ta'kuluun. Yooyu yëpp dugal na lañ cay mën a jariñoo ca yàpp wa, ak lañ mën a jariñoo tabaarakallaahu ca soow ma, ak lañ mën a jariñoo ca meew ma, bàyyiwul ca dara. Xataa gis nga ko sax ba ci meew ni mu amee solo ci yow mii nàmp, bu xam ne bu xale bu nàmp fu màggee boo ko gisee xàmmee ko, bàyyiwul ko ak distance bi ñu ko war a nàmpal, ne wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaata, bàyyiwul ko. Gis nga ma ngay topp sax soow mi jugee ko ci gàtt yi, gis nga ko ak li ci xaju ne yuxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanuhu fii shifaun linnaasi.
Suratu Naxli aaya 69 yëpp bàyyiwul ko ca. Fur wi yeeg moom la bëgg ngay jiital, moom ngay war a njëkk a lekk. Loolu la médecine recommandé bala ngaa lekk yàpp ba pare. Moo tax moom la Yàlla njëkk a tudd ne wa faakihatin mimmaa yataxayyaruuna, door a wax ne wa laxmi tayrin mimmaa yashtahuun. Kon ngaa lekk fur wi ba pare ci nga tànn, door a lekk yàpp wa. Fooy tamit dégg ko ba mu koy waxaat tamit dafa wa amdannaahum bi faakihatin wa laxmin mimmaa yashtahuun, suratu Tuuri aaya 22. Kon yëpp Yàlla wax nañu li am vitamine ci téeréem bi ci lekk ko, wax nañu tamit niñ koy war a lekkee, nañ koy war a toftalee, yëpp bàyyiwul dara. Wa inna lakum fil an'aami la ibratan nusqiikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saa'igan lishaaribin, Naxli 66. Yëpp téere bi daal bàyyiwul dara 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 dara. Maa faratnaa fil kitaab min shay la Yàlla wax. Kon nag alquran a ngoog, nañ ko fonk. Alquran a ngoog, nañ ko jàng. Alquran a ngoog, nañ koy jàngalante. Xam naa boo ma toppee suba nag ma wax la alquran nag ni mu bàyyi xel protection. Nga xam ne boo protégé sa bopp ci yenn xeet yi, balaa jàngoro yooyu ñëw nga mën caa mucc. Jël na protège na la ci wàllu set, ndax kàmbi feebar yépp mi ngi soqeekoo ci tilim tilim. Waaye tamit dana la protéger ci ngay taqoo xiif lu yàgg. Bala ngaa lekk fekk xiif nga, lu lekk ga neex neex, bala ngaa suur fekk nga jug nga. Loolu lépp alquran bàyyiwu ko dara, moo tax sax mu yoonal koor. Waaye loolu nag suba ci waxtu wi la doon ba ma toppee insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.